Ku bëgg a jóg aar sa waa kër, solal sa masque, désinfectel sa intérieur kër avec de l'eau javelisée. Bul demati dëj, bul demati. Jóg leen ngeen raxasu, sol seen masque, bàyyi leen mbooloo bi, désinfecté leen seen kër. Les mesures barrières, ça marche. Bu ngeen gisee ay médecins di yendu ak ay malade, di fanaan ak ñoom, di lekk ak ñoom, di raxasu rek ak di sol seen masque, di ñibbi seen kër, du ñu contaminer seen waa kër. Donc ça veut dire que les mesures barrières, ça marche. Képp ku sa yaram may nga am capacité, nga bañ am ay morbidité, utiliser le système boobu yow ci kanam. Ku dem ba nag xamatuloo foo dem, te ñuy wax lu nekk. Bon, kooku tamit c'est un choix personnel booy jël, nga xam li ngay def.
D'accord.
D'accord.